Jërë ngeen jëf. Sadio Mané du bokk ci Coupe du monde bi, am dana ca bokk? Yëf yi ba léegi kumpale ci askan wi, kumpale ci journal yi. L'Observateur nañu laal bant tey dunde yaakaar, ndax yaakaar am na ba léegi ci bokkuk Sadio Mané ci mondial bi, donte yaakaar ja sax lu néew la. Ci ñi ciy dunde yaakaar, kenn ci ñoom di Julien Luger, préparateur physique bu équipe nationale bu Guinée, nii ci journal bi: Sadio Mané, li ñu ne moo koy metti, bu dee loolee rek la, bu noppaloo ni mu ware, war naa mën a dem football ji ci Coupe du monde ba. Président fédération Sénégal bu football di maître Augustin Senghor nii ci xët mu njëkk L'Observateur: bala ñu ci mën a sori baa ñu ci wax lu leer, il faut que dañuy bàyyi ba jot këyitu kër docteur, xam la ca nekk ak notification officielle bi. Rakki L'Observateur di journal Record nañu ndax dana football ci Coupe du monde bi kay la ñuy wax, waaye bu dee dem ca Qatar rek, Sadio kii dem ne ci lu amul benn sikki sàkk. Liste Aliou Cissé bi mu war a joxe suba ci àjjuma ji, Record yéene kaay nee nañu Sadio Mané nga ca. Suñu Sadio Mané national mi ngi ci xët mu njëkk Soleil national. Yéene kaay bi dañu xamal ne moom football katu Sénégal bi, gaañu-gaañu bi mu amee ci om bi ci jamono joo xam ne ay fan yu néew a dox suñu diggante ak mondial bi, tax na Sénégal gi yépp sukk seeni om di ko ñaanal ngir omam bi mitti wér. Les Échos nañu waa réew mi yépp bi ñu déggee démb ne bokk Sadio Mané ci Coupe du monde bi tàmbali na taq suuf, ñoom ñëpp ànd ak jaaxle, ñëpp a ngi koy ñaanal nag. Waaye fi mu nekk ni réew mi kenn nooyeetul. Sud Quotidien ak journal L'Info di ko dëggal. Li ñu bind ci seen xët yu njëkk moo di réew mi kenn nooyeetul, ndax bëgg xam ndax ñaareelu footballkat bi gën a ay ci àdduna bi di Sadio Mané dana dem ca Qatar am déet. Le Témoin ne ko bilay du réew mi rek, Sadio Mané àdduna bi yépp la yëngal, ne li ko dalee Allemagne ba Qatar jàpp Sénégal, keroog ba Sadio di football ba gaañu génn, ñëpp a jaaxle. Ni ñu yaakaara woon ne noonee la gaañu gaañu bi garaawee nag, Le Témoin ne nañu demewu ne ba tax ñancoo national war naa mën a bokk ci Coupe du monde bi. Stade yi ne kay ne ko dara leeragu ci xiini miine gi ñu nekk, mu di incertitude gi ba léegi ca la ñu nekk. Ñu jànge ci xët mu njëkku Bés Bi Le Jour ne gaañu gaañu yemu rekk ci Sadio Mané. Défenseur bii di Abdou Diallo moom it blessé na démb ba muy entraînement. Léegi kaa yi, journal bi nee nañu ñaari kaa la. Kaawub Sadio Mané, Vox Populi mi ngi ñuy xamal ne li ci ab équipe am di Bayern de Munich wax dalagum nam xel, ndax nee nañu neewuñu Sadio Mané du mën a bokk ci Coupe du monde bi. Dañu ne match bi Bayern war a football samedi jii di ñëw, Sadio Mané du ca mën a bokk. Ñu bokk ñun ñëpp daje ci xët mu njëkku la Sénégal. Pape Alé Niang, borom Dakar Matin, ca kaso ba lay yeewoo tey. Yéenekaay bi nañu démb ci tàkkusaan ci la ko juge deuxième cabinet bi mandat dépôt. Li ñu koy toppee moo di joxe ay xibaar yu dul dëgg, joxe ay xibaar yu laale ci l'armée bi yu mën a nasaxal défense nationale bi ak recéler ay documents administratifs. Maître Ciré Clédor Ly bokk ci ay avocat moom Pape Alé Niang di ñu wax ci xët mu njëkku la Sénégal nañu muy juge yi di ñun avocat yi dañu ñoo jatan ci dossier bi, yeew ñu ci ba ñu ne ngodd, mënuñoo cee def, mënuñu cee dindi. Demande liberté provisoire bu ñu dugal, li ñu ci wax moo di irrecevable, mënut a nekk. Ñu fekk ko ba tey ci xët mu njëkku Les Échos, moom maître Ciré Clédor Ly mun nañu fa bu nit ñi jógul defu mobilisation, Pape Alé Niang mee ñu dugal ca kaso ba danañ ko fa téye lu mu néew néew 6 weer. Nee na it ngir bëgg koo daaneel tax nañu sukkandiku ci ñaari article yoo xam ne kenn waru leen a boole ndax waruñoo ànd. Avocat beneen bu mu àndal ci xeex bi di maître Moussa Sarr nañu Pape Alé Niang li ko dal bettu ko, xamoon na ne dinañ ko arrêté, ndax keroog àllarba rek ñëw na sama bureau ñu ciy waxtaan. L'Observateur di ñu wax ci xëtamu njëkk li Pape Alé Niang wax juge bi laata muy dem Rëbës. Yéenekaay bi nee nañu dane ko lii lépp ay pexe la yu ñuy nas ngir bëgg ma sànk. Le Quotidien nañu pan di Pape Alé Niang daanu dina Rëbës. Tuumay recel document administratif ak militaire la ñu ko gàll ba jël ko yóbbu kaso, mu war faa toog xaarub atem.
NSIA Assurance, Gambrendi et la Beauty, Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ci ak Mamadou Mouhamed Ndiaye, di ko gërëm ak yéen ñi doon teewlu xibaar 8h sec RFM. Bokkoon na ci ne ay xibaar wàllu mbay meeg tolluwaay ak dogal bi ci jibee démb ci ndaje conseil des ministres fixé njëgu kilo gerte bi ren ngir béykat Sénégal. Kilo ba mu nga ci 55 dërëm, 5 kon ci dërëm moo ci yokku bu nu ko méngaleeg njëg la woon daaw. Matam, réero beneen diggante sàmm ak baykat ba benn bakkan rot ca moo waral ci fànn woowee ak réero yu ni mel ñuy faral di gis. Ndaje ma woon ca Touba Fall ci commune bu Mbacké démb, autorités yi amal fam ndaje ngir waxtaane rek xool lan mooy indi gindiku diggante baykat ak yi sàmm ba ñuy moytu fitna gi. Bokk na ca ay dogali tere yenn waxtu yi ñu daal di fa di sàmm seen ak jur ak guddi geek wala fileeg 31 décembre ñuy amal loole ne ak forlo jur gi ci tool yi jàmbur yi. Wàllu xibaar bokk na ci wàllu yoon ak jàllale kaso ñeel Pape Alé Niang ab gannaaw jaaram démb ci kanamu juge bi. Waa kuréel ak association presse du Sénégal ñaawlu ko, xamle sax ni fan yi ñu dëgmal daanu amal yëngu. Bokk na ci ab dox ay avocat mit yu Pape Alé Niang engagé li nga xamante ne mooy xeex bi ci wàllu yoon ngir wutal ko liberté. Ci wàllu yoon, mandat dépôt di ak jàllale ci kaso bi bu ñeel suñu naatangoo Pape Alé Niang démb ginnaaw ak jaaram ci kanamu àttekat bi moo waral mbootaayu association de presse du Sénégal mer ba futt. Ñaawlu nañ dogalu àttekat bi di mandat dépôt bi jëm ci moom Pape Alé Niang bi jiite Dakar Matin. Xam ne nañu ci fan yu néew daanu amal yi dox ngir ñaawlu lu jëm ci wàllu doxalin wu ni mel ak it ñu bakko na mu gën a gaawe moom naatangoo bi. Mamadou Thior la nu ci àndal bokk ci CAP, ñu teewlu ko soxna Mame Diarra Sadio.
Taxawaayu CAP mooy taxawaay bi nga xam ne wane nañ ko bañ ko jàppee ba léegi. Altine biñ tasee taskatu xibaar yi, ne woon nañ ne dinañ taaxirlu xool ba xam fan lay mujjee, ndax dañ koy mandat de dépôt, te mujjee nañ ko def mandat de dépôt, yóbbu ko kaso. Donc moo tax CAP dina tase si alxamis ji pour dérouler plan d'action bi nga xam ne waxoon nañ ko bi ñuy jàkkaarloo taskatu xibaar yi altine. Te plan d'action boobu bañuñ ci dara, même ba ci marche nationale comme nañ ko defoon ci 2004, temps bi ñu jàppee Madiambal Diagne. Lépp loo xam ne mën nañ ko def pour mu génn ci kaso bi, nañ ko def. Ay boycott, ay activité yoo xam ne ci nguur gi la sas, lépp loo xam ne daal gëm nañ ne dinañu may ndam pour ñu génne ko ci kaso, parce que gëm nañ ne place am bi foofu, liggéeyam la doon def. Donc bu fekkee ne neexul ñi nga xam ne ñoom ñoo ko woolu tëj ko ci kaso bi, loolu ci métier tasum xibaar la bokk. Donc jaru woon ñu koy envoyé kaso, parce que Pape Alé Niang am na fu mu am na, xam nañ fu mu dëkk. Bu dee boo ko soxlaa mu wuy si. Gëm nañ ne mandat de dépôt bi mënoon na ñàkk, te def nañ lépp lu ñu man pour mandat ñu bañ ko mandat de dépôt, ñun waa CAP. Non, décision bi daf ñu bett, parce que liñ doon wax mooy dañu foogoon ne duñu egg si mandat de dépôt, parce que gëmoon nañ ne biñ ko defalee li nga xam ne mooy retour de parquet ci talaata bi, dem nañ ba foofu ci palais de justice bi gisante ak moom. Vraiment mu nekk ku jàmbaare. Affaire bi mu jël ko, xam ne ndogalu Yàlla rek. Gërëm itam ñu mbokkal métier bi, parce que dégg avocat yi wax nañ ko taxawaay bi nga xam ne moom lañ taxaw, moom lañ ko taxaw ci décision juge bi. Lu ñu bett la, parce que gëm nañ ne lu mënoon a ñàkk la, maanaam mandat de dépôt ko yóbbu ko kaso.
Mamadou Thior bokk ci kuréel ak Association de presse yu Sénégal doon addu jëmee ci jàllale gi ñu jàllale ci kaso bi Papa Alé Niang. Ba tey ci fànn woowee, ginnaaw ak janoom ak deuxième juge deuxième cabinet, le mandat dépôt bi am démb, ay avocat moom Papa Alé Niang ñaawlu ko nag, fas yéene mobiliser takku ngir xeex bi ci wàllu yoon ba mu daal di am ak baax di liberté provisoire nu mu gën a gaawee. SYNPICS it, kuréel ak taska xibaar yi ak technicien de l'information, ñoom mooy mobiliser ngir ak bàyyam moom Pape Alé, waaye it ngir luy sàmm liberté de presse ci réew mi nu ne réewu démocratie la. Amadou Sabax Ba.
Pape Alé Niang fanaan guddeem gu njëkk ci kaso. Maître Moussa Sarr di kenn ci koy layal nee na lii di bataille judiciaire bi moom door na bis ni ki tey.
Suite dossier bi moo di ne la bataille judiciaire mu ngi door a door. Donc bataille judiciaire mooy lan? Xeex bi mooy d'abord fexe ñu déglu ko ci liñ koy tuumal au fond. Bu ñu ko dégloo ba pare nag, ci la ñuy def li ñu war a def, moo di ne ñaan ñu bàyyi ko ou def ay procédure pour annuler la procédure. Mais en tout état de cause, la bataille commencé na bés ni ki tey.
Avocat am di ñaawlu anam yi nga xam ne noonu la gouvernement bu Sénégal di jëfandikoo justice bi ci citoyen yi, mu ci teg ni place journaliste du ci kaso ba.
Liñ ci war a wax te mën ko ci wax mooy ñu ñaawlu tey biñ ko tey. Tey c'est un triste jour, un jour sombre pour la presse sénégalaise, pour la démocratie sénégalaise. Jàppoon nañ ne démocratie buy woote ne démocratie bu mag la, war na dépasser di téye ay taskatu xibaar yoo xam ne defuñ lu dul seen liggéey, ndax li ñu ko toppee moom jëlewu ko fenn fudul sur les réseaux sociaux. État sénégalais mënul nekk fii ñu dénk ko doxalinu réew mi, mu ne benn citoyen, rawatina ab journaliste, amul sañ-sañu wax xalaatam ci doxalinu réew.
Secrétaire général national bu SYNPICS di woote mobilisation bu am solo gannaaw ba mu jàppee ne ab solidarité daal des na ci organisation yu bokk ci presse bi. Bamba Kassé.
Li ñuy def mooy organisation yi nga xamante ne ñoo ŋànk média yi. Déjà dinañ réunion en urgence pour li nga xamante ne mooy plan d'action bi ñu war a dérouler, ñu teg ko ci table, parce que y a une bataille judiciaire, nous on va mener une bataille corporatiste. Lu ma bëgg wax rek mooy, xam nga, bu ñu demee ba denc journaliste tëj ko, dama ne dañuy fayir, maanaam dañoo lajj. Lajj bi mooy déjà ci prévention bi. Xëy na am na taxawaay ak liggéey boo xamante ne bu ñu ko defoon, lii du am.
Duñ fi yegg.
Duñ fi yegg.
Directeur publication bu Dakar Matin Pape Alé Niang lañ koy toppee bokk na ca siiwal ay documents yoo xam ne secret défense la, waaye lii di recel document administratif ak militaire ak yeneen i ponk.
Di Raïssa Dapina bokk ci joueuse équipe bi yëkkati na ay kàddu, ñu déglu ko ci micro Soda Thiam.
Ça me fait une émotion particulière parce que
Mbégte bu rëy la ci man, ndaxte bi moo nekk gulet suñu dëkk di Sénégal organiser li nga xamante ni moom moo di CAN handball. Man ba may doog a dugg ci jongante gi sax, dam sama yaram dafa dawoon tuuti, parce que li ma doon yëg moo rëy. Jafe woon na sax ma daal di koy gérer, waaye bañ demee ba ci biir nag, daal dinaay dugg ci match bi bu baax. Li ñëwoon sama bopp nag moom moo di rek souvenir yi nga xamante ni am naa ko ak sama famille. Waaye nag yaakaar naa ni sax loolu moo ma gën a motiver ba ma Gën a joxe ci match bi doon dox suñu digganteeg Madagascar. Gis tamit mbooloo mu takku mi nga xamante ni bootu woon na suñu ginnaaw. Loolu nekk na loo xamante ni lu ñu neexoon la ñun ñi nekkoon ci biir terrain bi. Titre meilleure joueuse bi ñu ma jox nag tamit lu ma neex la, te yaakaar naa ni ñun ñëpp daañu gën a góorgóorlu ba ku ci nekk sax saa yu match jeexee nga mën a am titre bi nga xamante ni man maa ko jël ci match bu njëkk bi. Maa ngi ciy sax jaajëfal ñi nga xamante ni ñoom ñoo di sama coéquipier yi. Li ko waral nag moom moo di travail d'équipe rek la, te yaakaar naa ne nag ànd booloo boobu ci nañu war a sukkandiku ngir mën a daan suñu yeneen adversaires yi. Match bu njëkk bi nag, mot d'ordre bi moom moo di ñu daal di concentré wu, daal di gaaw a dugg ci match bi, yéeg ci kaw Madagascar. Loolu la ñu def. Fi mu nekk nii nag, leneen liy des moom moo di dañuy rek daal di récupérer comme ni ko suñu coach waxee, jéem a xool nees def ba daal di daan itam adversaire bi ñu war a am di Côte d'Ivoire. Te fi mu nekk nii nag, ànd booloo comme niñ ko defee ci match bu njëkk bi, yaakaar naa ni noonu lañ ko war a mën a defee ngir gën a woyal liggéey bi, ngir mën a gis itam suñuy mbëbët antu.
De pouvoir faire les petits réglages qui de se préparer, comme a dit Yacine, sur le match contre la Côte d'Ivoire.
Ñu daal di taxaw ci ndam lu yàggoog nga xamante ni démb suñu gaynde jigéen yooyu la daal nañ ko am seen diggante ak Madagascar ca Dakar Arena la ñu ànd seeg Soda Thiam.
Gayndek handball yi nag daal dina ni waaxu ci kaw Madagascar, daan ko 40 poñ ci 9. Loole nag ñeeloon seen jongante gu njëkk ci 25eelu édition gi. Koura Camara di ko firndeel.
Il faut nga respecter adversaire yi, c'est pas xam nañ niveau du ñu dénier que niveau Madagascar contre par exemple yeneen équipe bi nekk ci poule bi, niveau bi moo gën a baax, mais comme il faut nga respecter adversaire yi, jeu suñu jeu, amul ralentir, jeu normal daal. Après résultat bi, on est très.
Capitaine bi di Hawa Ndiaye moom nag dafa jàpp ni ndam lile dañ koo mérité. Joueuse Yacine Messaoudi nag bëgg nañoo wëyal lu ni mel ci kanamu seen yeneen i adversaire.
Ni ñu duggee ci match tey bi rek lañ ci gën a duggee ak plus de concentration, parce que comme ni nga ko waxee sànq, bali ñu am na yenn bal yoo xamante ni yi ñuy perdre contre Madagascar, bu ñu ko perdre comme équipe yoo xam ne comme Côte d'Ivoire wala Cameroun, ça paie catch contre attaque direct lay doon, perte de balle yi foog ñu corriger ko daal.
Jouer ci seen biir dëkk nag, loolu nekk na mbégte ci gayndek Sénégal yi, ba tax na ñu ciy woo supporter yépp.
Waaw, source de motivation bu mag la. Boo ko gisee, yuuxu nañ public bi yóbbu nu, même si déggante wuñu suñu biir sax si yëngu engagement bi, public bi yóbbu nu, yokku nañu daal engouement bu mag. Booloo ku kaf xàcc, comme ni nga ko waxee, xàccandoo, dóorandoo, ñëpp bokk nekk ensemble, loolu rek mooy tax ñu gagné. Loolu rek moo amul xiiroo ngaayo daal, ñëpp, tout le monde est ensemble.
Sénégal nag dina amal ñaareelu match de poule am niki aljuma ji bu 18h jotee, digganteem ak Côte d'Ivoire lay doon. Ivoirienne yooye nga xam ni dañoo ñàkk seen match gu njëkk. Mu ne woon Soda Thiam ca Dakar Arena ngir Radio Futurs Médias.
Soda Thiam, jërëjëf. Ni ki tey jii itam dana am yeneen jogante, ñàkkul ni dañ ci dellu ci nu mu gën a yaatoo si suñu yeneen jotaay xibaar ak programme bi. Wàllu football ñeel kii di Sadio Mané, moom nga xamante ni démb ay mbiram dal na yëngal loolu àdduna, rawatina fii nii Sénégal, ndax site bi nga xamante ni moo di L'équipe moo daal di xëy ca fajar gi daal di xamle ni Sadio Mané du mën a bokk ci li nga xam moo di Coupe du monde bi. Yëf yi nag daal di indi ab jaxasoo, waaye gannaaw loolee nag ñi nga xam te ni ñoo di clubam di Bayern Munich, ñoom démb daal nañu génne ab bataaxal. La ñu xam ne ni moo di Sadio Mané ni ki kon bokk week-end bi du mën a football ak équipe am boobule di Schalke nun di Bayern Munich seen digg ak Schalke 04. Gannaaw loolu yi tamit la ñu xam ne waa Bayern Munich moo di Sadio Mané dana amal yeneen examen supplémentaire. Bu loolu weesoo, ñoom danañ mën a kon bokk wax ci lu jëm ci wàllu indisponibilité Sadio Mané. Kon bokk mbirum forfait googule fi mu toll nii dañ ko jël tegaat ko ci suuf ba fileeg boobu waa Bayern Munich di indi ab leeral ci mbir mi. Leneen li nga xam te daal mën nañ ko wax moo di ñi di waa Bambali, fi nga xam te foofu la Sadio Mané daal di cosaano, ñoom itam yëf yi yittal na leen loolu. Dañ si ànd ak suñu ndaw bu ñu togal ci région bu Sédhiou di Bakary Konté, moom mi nga xamante ni moom moo ñu fa daal di nekkal. Bakary Konté kon bokk dañu koy daal di déglu ci reportage boobu nga xamante ni jot na ko amal foofule ca diwaanu Sédhiou. Ñi nga xam te ñoo fa daal di yeewu yëkkati nañ seen kàddu jëmale ko ci mbirum Sadio Mané.
Sadio Mané moom dafa blessé, am ay gaañu gaañu. Fii nag ci diwaan Bambali, choc bu mag moo fi am, tiit ak jaaxle fii ci Bambali, ndax askan bi xamatuñu lu xew. Mamadou Mané mooy président ndaw yi nekk fii ci diwaanu Bambali.
Fii Bambali démb kenn nelaw fi, ñëpp a découragé. Voilà, bu ñu gisee Sadio di génne, donc une Coupe du monde sans Sadio Mané, donc mun na am, mais day des lu bari, parce que Sadio lu muy représenté ci équipe nationale Sénégal ñëpp gis nañ ko, lu muy def Coupe d'Afrique ñëpp gis nañ ko, te ñëpp am yaakaar.
Si moom.
Seydou Sissoko di professeur histoire ak géographie fii ci lycée bu Bambali ak Malang Sadio, ñoom tamit loolu moo nekk seen xalaat.
Bi ñu yeggee gaañu gaañ Sadio Mané démb, maa ngi woon toog télé di seetaan. Am nañ lu ñu métti, am nañ lu ñu tiis, ndax it Sadio tey su démarré wul ak équipe bi, ndax it tey moom mooy yaakaaru équipe Sénégal bi. Donc tey su fa ñëwul, su fa nekkul, mun nañu indil gàllankoor yi bëre. Waaye li Yàlla dogal, jaam mënuñ ci dara, waaye ñun ñaan rek lañ am di ko ñaanal Yàlla tegaat ko si jàmm.
Nouvelle bi moom kay dëgg naa ko lii comme ça, mais ba léegi góomma ko. Lu tax góomma ko? Gisuma officiellement sur papier que réellement Sadio du mën a bokk ci finale bi, ci Coupe du monde bi. Alors même soo fekkee ne affaire bi nii la doon mele, nee na frustration la ci équipe sénégalaise, parce que ñu bëre dañuy yaakaaroon ci moom. Et maintenant su fekkee ne moom mënul fekkee, mën na wàññi équipe bi psychologiquement et moralement.
Jamilou Sagna di pompiste ci station essence bu nekk fii ci diwaanu Bambali.
Waaw, blessure Sadio Mané bi dégg nañ ko, mu métti ñu lool. Wax dëgg fa Yàlla ne métti nañu lool, ndax Sadio Mané nekk na joueur bi nga xamante ne équipe nationale Sénégal bi yëpp daanaka ci moom lañ gën a yaakaar pour mën di gagner ay titres quoi. Donc blessure bi nag, buñ ko déggee, nekk na li nga xamante ne suñu c'est triste quoi, ndax Bambali bi yëpp si moom lañ yaakaar.
Askan bi fii ci diwaanu Bambali ak ci région bu Sédhiou yëpp, ñoom ñëpp ñu ngi yokk ñaan, di ñaan Yàlla ndax ñancoo bile mu daal di participer ci Coupe du monde bu Qatar, blessure bi mu bañ a nekk lu garaaw. Bakary Konté, Sédhiou, Rajo Futurs Médias.
Keneen ki nga xamante ni lii di participation ci Coupe du monde bi ñu ngi koy tàmbali di waxtaane moo di Abdou Diallo, moom mi nga xamante ni ma nga ca Leipzig ci championnat bu Allemagne. Démb nag moom, gannaaw échauffement bi nga xamante ni ñu ngi ko doon amal, ci la daal di amee ab gaañu gaañu ci genou bi, waaye teewul ba tey amul lenn luy firnde ni moom Abdou Diallo du mënta bokk ci Coupe du monde bi. Waaye li ci mënti am rek, jàppale ni kii di sélectionneur national bi di Aliou Cissé, ëllëg ci bu 10 heures jotee dina daal di siiwal liste joueurs yi nga xamante ni ñu nar a teewal Sénégal ci Coupe du monde bu ñu nar a door ci weer wi ñu daal di nekk foofule ca Qatar. Kenn ki nga xamante ni moom daal na siiwal liste joueur mi moo di Didier Deschamps, di entraîneur bu équipe nationale bu France. Moom nag démb la daal di kon bokk wax joueurs yi nga xamante ni ñoo nar a teewal France ci googule Coupe du monde di 25 jours. Am na nag ay surprise, ku ci mel ni teewaay kii di Jordan Veretout di joueur olympique bu Marseille ak itam Youssouf Fofana di joueur AS Monaco. Ci défense bi, Ibrahima Konaté nekk ci Liverpool ma nga ca ànd sek William Saliba bu Arsenal. Ci attaque ba nag, Kingsley Coman moom ma nga ca ki nga xam te moo di Christopher Nkunku, ñoom itamit ma nga ca liste googule. Karim Benzema, Antoine Griezmann ak itam Olivier Giroud, ñoom itam bokk nañu ci joueur yu kii di Didier Deschamps daal di tabb, ñu daal di kon bokk teew ci googule Coupe du monde. Ci lu jëm nag ci wàllu beach soccer fii nii suñu réew, affiche championnat bi daal nañ ko xam di final gi diggante Yoff Beach Soccer lay daal di doon ak Ngor Almadies. Ëllëg la ñu koy daal di amal ca plage bu Jàmmalaay. Démb lañ doon amal lii di demi finale yi. Yoff moom dafa daal di daan Galaxy ci 5 à 4. Beneen victoire bi nga xam te ne daal nañ ko am ci demi finale gi démb la woon itam diggante Ngor Almadies ak Kawsara 4 à 3. Kon bokk affiche bi moo di diggante la bi rek lay daal di doon Ngor ak Yoff soreetul.
Beach soccer boobu kay, xam naa comme footballu tefes gi la, ñun waa Thiès ak jàpp Njaareem ak Bawol, xanaa bokkuñu ca de.
Ah.